Lu ñaaw. Te gis nga koy gis muy saaga ay ndey rek, amaana tey Yàlla nee na loo ñaan ci sa làmmiñ bi. Te gis na am naa benn vidéo boo xam ne gis naa ko ngay tàgg yonent bi. Vidéo boobu dafa rafet. Gis naa la benn vidéo boo xam ne dangaa toog di fecc. Vidéo boobu dafa nice. Te pourtant nit ñi aimé nañ ko, te saaga woo ndey, xeexoo, xuloowoo. Sànq bi ma duggee léegi maa ngi dégg ñu naan jàppale nga Jibi Ama, xaw ma jàppale nga beneen keneen koo xam ne xaw ma ko, yaa ngi def ay social. Mais pourquoi pas social yooyu nga continuer ko jàppale doomu aadama yooyu ci sa visibilité bi nga am, ba soo ñëwee Sénégal nit ñi naw la, nit ñi fonk la, nit ñi respecté la, parce que nit ñi tey def lu baax teewul ñu seetaan la. Tey ñi lay xam naan la saagay ndey, ñooñ duñ saaga. Yow la ñuy bàyyi ngay saaga, nit ñi di la xas, nit ñi di la wax lu bon, te loolu mérité woo ko. Dangaa am yaay ju baax, am papa ju baax, te Yàlla fàttewu la. Yàlla bu la fàtte woon du la indi état, du la indi Europe ngay liggéey di faj sa soxla. Soo fajee yow ñaanoo kenn, soo lambee sa poos faj sa soxla. Léegi li nga war a def mooy di sant Yàlla tey jàppale doomu aadama yi. Mais tey boo nekkee di saaga ay ndey, day mel ni li la Yàlla defal gërëmoo ko. Te sa dundin bu maanaam tey boo fi nekkee di saaga, ku ne nga saaga ko, ku ne nga wax ko lu ñaaw, tey mën nañ ne sa dundin moo neexul. Te yow tey ku la xool xam ne sa dundin tey war naa mën a neex, ndax yaa ngi foo xam ne nit ñëpp a nga fa bëgg a dem, demuñu fa. Nañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Barki sëriñ, su ma sañoon nga bàyyi sa saaga ndey yi ngay saaga, bàyyi nit ñi ñu dund seen dund, bul saagaati kenn, bul waxati kenn lu ñaaw. Te teewul ku def dara ci réew mi débordé wala def na dara, nga nekk koo xam ne tey mën nga di lijjanti nit ñi saa ay saaga ndey wala wax lu ñaaw. Barki yonent bi, ndax tey saaga ndey boo fi def ëllëg di nga ko réccu, loolu force la. Te ëllëg bëgg ngaa ñëw Sénégal tey ñibbi si ñëpp naw la naan aada moo ngi ne moo fi def lu baax lii wala moo fi wax lu baax lii. Bul saaga kenn, muy président de la république, muy ministre, muy député, muy bul saaga kenn. Te loo bëgg a lijjanti mën nga koo lijjanti ci respect. Ñii di la seetaan nii bëgg nañ la ba pare, ñoo ngi lay faaloo fu ne. Ñooñu da nga leen di indi ci beneen méthode. Méthode bii nga nekk nii moo gën lépp, mooy nga gis nit bëgg koo dimbali, dimbali ko. Defal loolu. Defal loolu. Bul saagaati kenn ndey, bul waxati kenn lu ñaaw. Parce que neer na ma ni man sa muy sama yaay, yaayu keneen, muy ñiy seetaan seen yaay. Sa yaay bu la gisee ngay saaga ay ndey du kontaan. Te sa yaay war ngaa bégal xolam ba ba muy sàngoo suuf.
Non, dëgg la moom.
Jëlal beneen méthode. Bu la kenn sonal, jëlal beneen méthode. Méthode bi nga jël baaxul, ku la ko waxul dalaa ragal. Te man xam nga ma, man fu ma neex dem ci àdduna, lu ma neex def, mais tey lépp ci respect laa koy def. Bureau kilifa bu ma bëgg a dugg dama fay dugg, ku ma bëgg a wane dama koy wane, fu ma bëgg a dem dama fay dem. Loo wax nit ñi naw ma, ndax du ma saaga, du ma wax lu ñaaw. Mën nga koo def, mën nga koo def bis ni ki tey. Changer say life, changer sa lépp, bul saaga kenn, tegal say musique ambiance di fecc, nit ñi di la seetaan. Bu la neexee waxal say dëgg yu leer. Ku def dara ci réew mi wala nga gis fi lu la neexul, taxawal wax ko te doo saaga. Nit ñi dañu lay déglu. Mais pourquoi saaga ndey? Pourquoi wax lu ñaaw? Nit ñi lay amee nii di rettaan, dañuy barki Seexul Xadiimi, après ñooy toog seen kër yi di la wax lu ñaaw. Yow bu leen déglu, bu la kenn dugal ci lu bon. Dangaa nawle, dangaa am ay nawle, am yaay, am papa, kenn gënu la. Bul nangu kenn gën la. Man leer na ma ni yaa ngi boo saagaa ndey ba pare am na ñu lay woo naan la yaa fi ne, yaa fi barki Cheikhul Khadim, bëgguñu la. Bu dee damay fen, nee ma da ngay fen.
Non, am na ñu may woo kay, yaa fi nekk boss day dégg loolu kay, ñëpp koy wax loolu, waa live bi chaque jour ñu wax ko.
Ñooñu bëgguñu la. Suñ la bëggoon duñ la saagaloo ndey, ndax yaayi jàmbur warul toog nga koy saaga. Ndax sa yaay man leer na ma ni bëggul loolu. Liggéeyal sa xaalis di yónnee say waa kër, di leen dimbali, ba pare toog sa internet bii di wax lu la di wax lu baax, ñëpp di la déglu. Soo bëggee jàppale ay nit nga jàppale leen. Sénégal a ngi ne ñëpp feebar. Am na ñoo xam ne chaque jour man sama snap bi 170 photo dinañ ma ko yónnee naan dimbali aide. Jëlal ci yooyu référence, nit ñi jàppee la loolu, dëkkal la foofu. Ku am sa dara koy bëgg a dimbali, ñu ne jox leen ko Adamo. Loolu ndam la, loolu sak la.
Waaw, dëgg la. Bousse dafa am, maanaam dafa am tamit, xam nga doomu aadama rafetul. Maanaam boo laajee ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan, dinañ la wax ne la Adamo, ku mu saaga rek am na loo def ba mu saaga la, ku mu xas Am na loo def ba mu xas la wala yaa ko tooñ. Damay dikk de, ma ne tey du ma saaga, indiwuma ay saaga, damay waxtaan, teg samay sa woo gaa yi Sénégal, dugal samay Orange Money di maye xaalis. Mais faaw nit dugg fa rek ci direct bi am lu mu fa def ba nga tàng.
Waa léegi wuy ma, léegi wuy ma. Adamo, saaga yooyu mu lay saaga takku la fenn. Déggoo ñu ne la ku sa dundin neexul mooy saaga doomu jàmbur, wala ku sa dundin neexul mooy wax lu ñaaw. Yow nag sa dundin da ngaa bëgg a wax ni neexul. Yow nga nekk Europe, leer naññ, di lekk lu baax, di naan lu baax, soo bëggee faj sa soxla faj ko, sa yaay bu soxlaa nga faj ko. Yow war ngaa saaga kenn? Yow waroo saaga kenn de. Am na ñoo xam ne nag amuñu lu ñu dundee, dañuy làmb seen poos, du ñu am lu ñu lekk, seen yaay laaj leen 100 francs mënuñu ko koo jox. Ñooñooy toog di saaga ay ndey. Bul topp ñooñu, boo saagaa da ngay mel ni ñoom. Ndax xam nga li may wax?
Waaw, xam naa koy.
Continuer sa lancé bi nga bëgg a nekk, demal nga continuer di jàppale doomu aadama yi. Nga xool boo ko defee benn 2 mois ba nit ñi commencé, kilifa yi di la woo, di la lijjanti, di la toppatoo, nga bëgg a dem Sénégal lijjanti sa bopp, nit ñi topp la di la wër. Barke Cheikhul Khadim, di nga xam ni billahi wallahi tallahi def lu baax a gën def lu bon. Barke Cheikhul Khadim, te yéene naa la lu baax de, moo tax ma dugg ci live bi. Bu doon keneen, je m'en fous, mais damaa xam ni doomu aadama nga, te ku wax ak yow mun nga koo déglu. Doomu aadama nga, xar yi ak xar yi ñooy wax, doomu aadama ak doomu aadama yi ñooy wax, te man dama laa yéene, moo tax ma dugg ci live bi.
Dëgg la de.
Lijjanti, defal loolu ma la wax, nga xool fii ak ay fan, nga xool lan nga ciy jëlee.
Non, dëgg la de, dëgg lay wax di.
Man xam naa ni sa yaay kontaanul ci saaga, sa papa kontaanul ci, say mag kontaanuñ ci, say nijaay kontaanuñ ci, kenn kontaan, ndax ñooñu juruñu lu bon. Doo ko bon. Yow man gënuma la, kenn gënu la ci ñi ñuy seetaan. Kon bul nangu ñoom ñu toog di la seetaan, di la reetaan, ngay saaga, yow ngay saaga rek, ñoom ñuy reetaan. Déedéet, bul def loolu. Loolu àdduna jaru ko, visibilité jaru ko. Barke alxuraanu karim.
Non, dëgg la moom.
Visibilité bu bees tàq mën nga koo am, jàppaleel nit ñi bis ni ki tey say visibilité bi def ci social, di jàppale doomu aadama yi, di ci def say publicité. Ku bëgg publicité nga ne ko indil ma publicité la, loo ci mën a joxe social nga joxe ko, koo mën a dimbali nga dimbali ko, bul saaga benn doomu jàmm. Lii rek moo taxoon ma dugg ci live bi.
Waaw, am man am naa contentement parce que yow boo duggee damay am contentement lool, parce que nit nga koo xam ne ni responsable nga Sénégal, nit ñi xam nañ la ba pare. Man damay suivre say vidéo, damay gis da ngay wax dëgg, da ngay jàppale ay nit. Man li ma gën a neex si yow mooy da ngay jàppale ay nit, da ngay fekk nit ku soxla nga boole ko nit, nit faj soxlaam. Looloo ma gën a neex si yow. Waaw, léegi nag boo duggee sama live bi di ma wax, dama lay dégg parce que da ngay wax loo, da ngay def loo xamante si ni nit ñi bëgg nañ ko. Kon boo duggee sama live di wax ak man, dama la war a déglu.
Dëgg la, kontaan naa.
Déglu li ngay wax, bàyyi ci xel.
Kontaan naa. Loo am pour partager ko ci lu baax, jox ma, ma partager la.
Waaw, amul benn problème.
Kontaan naa, jërëjëf.
Merci waay, jërëjëf.
Jërëjëf.